Aywa, Chérif la ñuy dalal ci yéenekaay ak la ñu xëyee à la une de l'Observateur, information bu doy waar.
Bu doy waar, soxna Fatou, ñu commencé ko. Gis nga kii da doon fayu, nijaayam moo ko tëjlu, muy fayu dem ci doomu nijaayam bu am 4 at, daggate ko. Mel ni kon jafe-jafe yi ci famille yi ñi ngi koy fayu ci gone yi, di ko gisaat ci kanam ak bébé Lassana. Bu wee loolu weesoo it, gis nga journal L'Observateur ñëw na ci salle de vente ak moomel gi, ku ko moom, état bi la, LONASE la, ak tamit lébu yi nga xamante tamit ñi ngi bëgg kon ñu jox leen ko, ndax dañu jàpp ni titre foncier bi seen yëf la. Métier yi nag yoo xamante ne métier à risque la, mën naa dem sax bay employé di ñàkk seen bakkan. Gis nga ko, journal bi daal dina ci ñëwaat. Ba tax na kon lépp loo xam ne wàllu handicap la, gis nga kii soudeur la, journal bi def na lu ni mel. Et puis président Macky Sall, koom-koom ak économie, dafa mel ni kon jamono ji mbir yi xaw naa dëgër ci nguur gi. Li ko waral nag, gis nga ko, lool jëm rek ci front yu bëri, jëm kon ci li nga xamante ni mooy ay saafara, jëm kon ci ay élections législatives yi ni waajal. Et puis tamit Sénégal Égypte ñu ngi koy waajal, soxna Faat, dinañ ci ñëwaat ak blessure Alfred Gomis.
Aywa, Enquête.
Kii ab magistrat la, moom sax mi ngi bokk kon ci sage yu Conseil constitutionnel. Aminata Ly Ndiaye jiite woon na fi ay jamono aussi cour d'appel bu Kaolack. Moom bind na ab li téere tuddee ko kon Solitude, ñëw rek kon ci li nga xamante ni moom mooy ay regret, ndax woo noppee li naan rek le silence est d'or, mais yenn saa itam jàpp ne daal nit ki il faut ngay wax, su ko defee li nekk sa biir nga mën koo génne. Li nekk ci téere bi, journal bi daal dina ci ñëwaat. Gis nga sax le 8 mars, Ablaye Cissé jàngatal nañu kon téere bi tudd kon Solitude de magistrat daal ñu koy. Président Macky Sall tam, gis nga ko, ginnaaw Pikine ma nga ci Kër Massar ngir ay projet. Maire Kër Sindia moom it, gis nga ko, yóbbu nañ ko ndungu siin. Moom rek ci wàllu suuf lañ koy toppee.
Le Quotidien.
Ci relance post Covid, comme nag ñi ngi génn ci Covid bi ndànk-ndànk, même si sax ñi ngi ci journal bi nag daal di ñëwaat rek ci Sénégal bi nga xamante daal ak annonce ministre bi ñu dénkoon wàllu économie ak coopération di Amadou Hott, jàpp ni kon taux de croissance bi 0,6,1 % la, buñ sukkandiku kon ci moom ba léegi. Et puis tamit wàllu politique, gis nga ko ak waa S2D yi di tontu Ousmane Sonko ak Souleymane Ndiaye. Maître El Hadji Diouf moom jàpp na ni kon justice bi dafa war a am taxawaay ngir rek kon li nga xamante ni rek ñu bañ koo violer. Muy tontu moom it kii di Ousmane Sonko. Président de la République ak njiital Banque mondiale dafa mel ni ñoom it signé nañ benn opinion rek, xalaat jëm kon ci accès à l'eau, jàpp ni daal ñëpp ci war a jot, ak maire Sindia bi yóbbu kaso.
Aywa, mu gaaw, Le Soleil, Chérif.
Le Soleil ba léegi, programme spécial d'aménagement et développement, mel ni kon offensive pour Kër Massar bi nga xamante ni département bu bees la. Moom président Macky Sall démb ci conseil des ministres joxe na ndigal ñu daal di finaliser programme yi fii ak 15 fan ci weeru avril. Ñu dem tamit ci route des Niayes, ñu daal di koy tabax, centre de santé, réalisation gare routière, ba ci sax lycée d'enseignement technique, lépp lépp kon ca Kër Massar lay amee.
Libération.
Maa ngi leen ko doon wax sànq, muy lu tiis ci benn village bu nekk ci wetu Kédougou, muy affaire bébé Lassana. Gone gaa ngi nii léegi nag, ñi ko faat mi ngi mel ni moom it ba léegi rek ciy wat njaboot, ndax wujju yaayam ci ndimbalal maamam bu maamam bi nga xamante ne moo jur papaam, kon ñoo nekk ci ginnaawam ban sànni gone gi ci teen bi, mu daal di ñàkk bakkanam. Ñoom nag, soxna Fatou Mata Tunkara mi di xaritu wujju yaayam, moom lan yónni mu daal di rek kon def lu ñaaw loolu. Démb nag def nañ reconstitution des faits ci teewaayu procureur bu Kédougou di Baye Thiam. Kon ci la Fatou Tunkara mi, Fatou Mata Tunkara, daal def ay aveu ne kon ñi nekk ci ginnaaw mooy, gis nga ko, Fatou Wage mi nga xamante ne mooy wujju yaayam ak Sia Soumaré nekk Soirée bi nga xamante ni kon moom moo jur way juram bu góor.
Soirée. Doy na waar.
Yéeme na way.
La Tribune.
La Tribune rek ñëw ci ay coalition solution jëm kon ci li nga xamante ne mooy kaawu Khalifa Sall, Karim Wade. Saa su nekk nag dañ koy dégg buñ jëmee ci ay élection, nekka leen def ngir rek féexal leen ñu mën a bokk ci élection. Bokk na ci kon wàllu amnistie wala modification loi électorale bi. Buñ sukkandiku ci journal bi nga xam ne ñëw na ci Bougane Gueye Dany mi tamit mi bind président bu Union africaine jëm kon ci li nga xamante ni mooy CEDEAO ak tamit li ñu wax ci rek parrainage bi. Moom mi ngi moom journal bi, Bougane daal dina ci waat. Et puis Souleymane Ndiaye mi ñëw na tamit daal di chargé Ousmane Sonko. Boo sàgganul kon sagar dana xeeñ ca Pikine diggante pouvoir bi ak opposition bi ci ay manifestation.
Walf Quotidien.
Jëm kon ci li nga xamante ni rek mooy importation denrées yi, dafa mel ni kon ñaari déggoo am na amul ci diggante ministre bi ñu dénk wàllu finance ak ministre bi ñu dénk wàllu commerce di Abdoulaye Daouda Diallo ak ki nga xamante ni kon mooy Assome Diatta. Lan moo tax kon Mimi Touré di daw? Gis nañ temps yi mu ñëwaat en force ci espace public bi.
Les Échos.
Les Échos jëm kon ci li nga xamante ni mooy ñaari député yi tey lañ leen di àtte, muy Boubacar Biaye ak Mamadou Sall. Tey ji kon rek jëm kon ci wàllu affaire passeport diplomatique yi. AMS, Association des maires du Sénégal, mi ngi ñaawlu kon li nga xamante ni mooy décision impertinente bi nga xamante ni Ousmane Sonko ak maire Yewwi Askan Wi jël nañ ko, ne kon dañuy créer seen association maire bopp. Et puis gis nga ko, Macky Sall mi jot di joxe ndugal, su ko defee kon ay infrastructure ak lépp lu jëm kon ci Kër Massar ñu gën koo ñoŋal, soxna si.
Aywa, L'As Quotidien.
Ba léegi moom Macky Sall ak waa Kër Massar mooy Nekk ci xëtu yéenekaay bi ngir rek naka leen def ngir daal di fay def ay jumtukaay ginnaaw kon ba mu amalee jokkoo ak Macky, ndaw yi Kër Massar yi wax ko li nga xamante ni kon mooy seen tawat. Et puis Madiodio Niass moom nag géographe la, nee na daal boo sàgganoon ndox mën naa yee fitna ci àdduna. Li ko waral nag, ku ne xam ne ñi ngi waajal Forum mondial de l'eau fii ci Sénégal, Fati.
Aywa, Bés bi Le Jour.
Ñu ñëw rek kon ci sortie Adji Sarr, Ousmane Sonko, avocat yi, affaires étrangères. Dafa mel ni kon temps du juge la ko daal di tudd rek. Kon jëm rek ci nga xamante ni gis nga ko, doyen des juges d'instruction baa ngi nii, maître El Hadji Diouf. Moom dafa na jàpp ni état bi dafa war a jël ay responsabilités am, mbiri Ousmane Sonko ak Adji Sarr ñu daal di koy régler. Puis Ali Haïdar nekkatul ki jiite direction bin wala agence bin dénk wàllu Grande Muraille Verte, démb lañ ko remplacé fële ca conseil des ministres. Kii tamit di Sala Bigui am na ay témoignages yu mu def ci yéenekaay bi.
Aywa, Vox Populi.
Premier jafe-jafe diggante président Macky Sall ak le maire de Dakar Barthélémy Dias. Li ko waral nag mooy organisation neuvième Forum mondial de l'eau mi am 21 ak 26 ci weeru mars bi nga xamante ni kon moom leen dëgmal. Kon Barth dafa mel ni rek wàllu co-organisation ville de Dakar bokk na ci, wante dafa mel ni kon impliqué wuñ ko ci. Et puis Association des maires du Sénégal, gis nga ko, ki ko jiite ba léegi di Aliou Sall, moom dafa jàpp ni décision Yewwi Askan Wi c'est insensé. Bougane Gueye Dany lim bind lettre tamit mi ngi ci yéen kaay. Maître El Hadji Diouf a ngi nii moom it jëm rek kon ci Sonko dafa war a dem kaso.
Source A.
Jafe-jafe bi nag mi ngi am ca Point E. Dafa mel ni ab immeuble buñ fay tabax boo xamante ni gis nga ko, autorisation ban jox entrepreneur bi di algérien. Waa Point E ya nga xamante ñooy dëkkandoo bi la jàpp na ni seen féexaay ak immeuble bi lam leen di xañ, defuñ étude d'impact ba ca waat ngir xool ko. Et puis El Hadji Diouf a ngi nii, show ba Bougane Gueye Dany bind na Macky Sall.
Le Témoin quotidien.
Ba léegi nag ci maire Sindia bi nga xamante ni kon dem na kaso démb, muy Thierno Diagne. Moom nag gis nga ko, mi ngi ci ay jafe-jafe. Li ko waral mooy koppar yoo xam toll na ci 1 milliard ak 700 ci ay millions yoo xamante daal ci ay coopérative ak yu ni mel daal ci looxoor lañ ko daal di tudd.
Aywa, Sud Quotidien.
Impact conflit russo-ukrainien dafa mel ni kon am na njeexital ci économie Sénégal. Avis de tempête la ko daal di tuddee. Ay borom xam-xam ci wàllu économie ngi nii, muy Maysa Babou ak Mor Gassama. Ku ci nekk daal yaa ngi jàngat kon njeexital li nga xam ne mën na koo jur.
Record, tàggat yaram.
Waaw, gis nga nag ñaar ñi nag ñi ngi waaj a dajawaat, muy Salah ak Mané. Fii nag ku ci nekk sa équipe nationale ngay jéem a défendre, jëm kon rek ci barrage Coupe du monde yi. Titre baa ngi nii moom Sénégal am na ko, wante nag il faut ñu digérer ko. Su ko defee nag piège bi ñu éviter ko fa nga xamante ni kon mooy ca Caire, ca match aller ba. Am na ay blessure nag, gis nga ko noonu, inquiétude dans les buts des Lions. Dafa mel ni kon Seny Dieng dafa blessé, Alfred Gomis dafa blessé. Mel ni kon rek Aliou Cissé il faut mu xoolaat, suba sax lay def liste bi, xool kon ñaka la nan lañ di remplacer ak yu ni mel. Et puis tamit gis nga ko, déplacement Barcelone ngi nii war a dem ca Istanbul, jëm rek kon ci Europa League. Liverpool démb ñoom ñoo gagné Arsenal.
Aywa, Stade.
Waaw, mu mel ni kon démb nag Edouard Mendy yëkkati na loxo ba démb, kon defut clean sheet nag ndax dafa encaissé penalty. War naa gën a góorgóorlu ci penalty yi moom it, di taxaw di kii rek nii rek lay def, bal di ko kii, ah foofu na ci góorgóorlu tuuti. Chelsea ngi noonu.
Muy wax.
Ah waaw, nay taxaw, nay taxaw. Exploit baa ngi Villarreal démb dañoo fekk Juventus duma leen tamit.
Damaa jommi sax.
Muy lu rëy.
Ko penalty mu gagné Coupe d'Afrique, muy am lu muy wax.
Waaw.
Aywa, sunu làmb dëgg dëgg, je suis d'accord avec toi, Cheikh. Je suis rarement d'accord avec toi, mais je suis d'accord avec toi. Sunu làmb.
Waaw, gis nga ko, mel ni kon revanche baa ngi noonu rek. Eumeu Sène doit éviter kon troisième défaite consécutive. Buñ sukkandikoo kon journal bi, gis nga ko rek moom, ndax Modou Lo moom it fu mu ko fekk rek daal di koy daan. Moom mii di Eumeu Sène na taxaw moom it bañ a def ni Edouard.
Jeex na, Chérif. Edouard nag da nga koy bàyyi ndax li la Cheikh Tidiane wax moom ak ñoñom ginnaaw Yàlla moo tax ñoo tax nga dégg fi yiw ci kàttanu Yàlla, ndax ñoo tax nga jël sa Coupe d'Afrique, l'étoile sur le maillot ñoo la ko may, Chérif. Te itam sa yéenekaay da nga ciy def yeneen joxaale sa xalaat, n'est-ce pas? Aywa, ñu lay jaajëfal bu baax. Ci kanam ñaareelu pàcc bi di nga ñëw gën ko yaatal. Marcel Farba Maroun ci actu commenté bi, UMS mooy kuréelu maire Sénégal, AMS pardon, UMS c'est Union des magistrats du Sénégal, AMS Association des maires du Sénégal. Ñoom nag àddu nañu ci li waa kujje gi bëggoon a def, mooy taxawal seen association bu lëkkale seeni maire.
Waaw, parce que dama yaakaar ne rek dañu gis ne peut-être li waa Yewwi Askan Wi notamment di proposer mooy créer benn association bi nga xamante ne ñoom seeni maire bu bopp lay nar a ëmb. Donc dafa dul wane ne rek élan d'union bi ñuy waxtaanee ci politique, parce que je pense que tey ak foo mënti far war nga mën a bokk ci yenn association yoo xamante ne nekk na fi depuis très longtemps, yàgg nañ accueillir ay maires yoo xamante ne opposition wala parti au pouvoir lañ nekk.
Donc tout cela dafay wane ne rek apparemment la guerre, c'est surtout contre la guerre entre guillemets, c'est surtout contre Macky Sall, ndaxte keroog ca conférence de presse bi, loolu la Sonko xamal taskatu xibaar yi et que c'est pour Macky Sall en fait que moo tax ñuy refuser adhérer association maire yooyu noonu. Nee na ñoom nag ay élus lañu et que ils sont capables donc de le faire. Bon, on verra lan lay nar a joxe. Nee na nag ñoom seeni maires, ils seront encadrés et formés, mais aussi pour avoir un regard sur la gestion. Bu fekkee ne nag am na, je me demande comment, naka lañ koy nar a tëralee. Et bu amee, on verra également ban résultat lay nar a joxe.
Très bien. Chérif.
Oui, bon, en tout cas borom xam-xam ci wàllu décentralisation jàpp na ni loolu amut sens. Gis nga fi Aliou Sow min fi jël bëgg dem, nga xamante ne jiite woon na ministère bi démb aussi. Le quotidien Le Soleil jox na ci ñoom seen ñaa ay Babacar Gaye et cetera. Li ñu jàpp mooy li am solo mooy division mën na, maanaam pouvoir ak opposition. Mais bu dee ci institution yi moom, je pense que loolu du li gën. Ku ci nekk nag mën nañoo daje fasu, parce que dañoo jàpp ni sax même Association des maires du Sénégal interlocuteur nguuru Sénégal, ndax am na financement yoo xamante ni bu fekkente ni par exemple Agence de développement municipal bi nii tey, ki ko jiit c'est l'actuel maire de Mbour di Issa Sall. Moom gis nga ko, amoon na fi sax jafe-jafe ak Ousmane Sonko ci wàllu enregistrement, ndax ay promotionnaire lan. Danoo jàpp ni donc financement yooyu foofu lay jaar, donc ci Association des maires. Bu fekkente nag ñee danoo beddeeku, góoma ni kon collectivité locale, bu dee intérêt collectivité locale yooyu moo leen tax a jóg, je pense que division yooyu dañ ko mën a jël, parce que gis nga état bi demu conseil des ministres, ñu ngi jël kaawu Kër Massar. Am na boo xoolee Kër Massar yu ci bëri ay maire opposition ñoo ko gagné, mais financement yooyu état bi bu ñëwee, bu fekkante ni ñoom duñu diviser, mën nañ koy jot, te boobu waa Kër Massar duñ mën a gis njëriñ yi. Bu ñu jiitalee intérêt sénégalais yi ak intérêt ñi nga xamante ni mooy population yi, seen problème yooyu nag pouvoir ak opposition mu mënul ñàkk ci yeneen. Mais bu dee ci institution yi moom, nañ bàyyi comme institution yi, parce que gis nañ fi ay jamono, par exemple en 2009 bi mu amee tamit, boo xoolee Benno Siggil Sénégal bi ñëwee, loolu lañ bëggoon, mais dem nañ ba ci biir xam ne mënul am, parce que ku mel ni Khalifa Sall, je ne suis pas sûr que moom ak expérience bi mu am ci wàllu décentralisation, nekkoon fi maire bu Dakar et cetera, dina leen conseiller par exemple ay Habib Sy nga xamante ay Aïda Mbodj, ñoom ñëpp nañu jiite woon ay collectivités locales. Je ne suis pas sûr que dinañ bàyyi ku mel ne Ousmane Sonko, xëy na muy doog ñëw ak fugg bi ne dinañ dem vers ça.
Très bien, merci beaucoup Chérif Marcel Farba Maroun ci actu commenté bi. 7 heures jot na daanaka ba tegal 10 simili. Ñu jàll ci leneen mbokk yi, muy un jour au Sénégal, un jour dans le monde.